Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu sëriñ, sunu waajur wi nga xam ne mu ngi ci jataay bi, di Sëriñ Muniiru Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Faati Xari moom Sëriñ Masamba Mbakke mu baax ma. Di ko dogal ngant bu baax a baax, ndax Yàlla def na ni mu ko waxee, at yi yëpp ci rajab yi ñu am bërëb boo xam ni dañ fa daa daje ci koo xam ni ab taalibeem la, waaye man mi muy sama wëllëre, nu fa daa daje ci jataay yu mel nii. Ren nag xëy na jataay ba naruma ko fekke, waaye mu fekk si ko fii. Moom dana ko fekk ji, waaye man maa ko fekk si. Loolu tawféex la, nu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaye di ko ndokkeel bu baax a baax itam, ndax Yàlla def na saa yu nu dajeek moom rek, buñ ca jógee dana am jeexit yoo xam ni dana ko bàyyi ci noonu, danañ jàngat ci moom ak woyof ak ubbiku ak itam doon murit boo xam ni day mën a jëflante ak ñëpp. Loolu noo ngi ko koy seereel, di ñaan suñu borom sàmm ko. Te liggéey bi muy liggéey fii, xaw ma woon sax ne fii la ne, waaye liggéey bi muy liggéey itam ñu ñaan suñu borom dara bañ koo xajamal, te suñu borom nangu ko ci daraja sëriñ bi. Sëriñ bi, xaw ma woon ne yaa ngi fi, waaye dama am fi ay mbokki taalibe bi yoo xam ni sax ñoom laa doon siyaar si. Ginnaaw bi nag lañ ma wax boole ma ak mbokki taalibe bi dayra bi. Ba tax na kon noo ngi jaar ci kilifa dayra bi muy sëriñ, bismillah, waaw, Sëriñ Haadi Touré mi nga xam ne moo jiite dayra bi, jiite mbooloo mi, jiite muriti Sëriñ Tuubaa yi ci bërëb bi, ci dayra bi nga xam ne moom lañ duppee Assalaam. Di jaar ci moom di siyaar mbooleem mbokki taalibe bi ñu fekk yëpp rek, ak sunu soppe yi nga xam ne fekk nañ leen fi. Di siyaar itam suñu soppe boo xam ne dañuy jaar ci moom siyaar sunu soppe yi, ndax dafa yàgg yëngu ci sunu soppe yi ak waxtaan yi ñuy dajale yi ñuy tasaare ak yu sëñ Babacar Ndiaye. Di ko siyaar bu baax, di siyaar mboolem mbokki taalibe yëpp rek, ak sunu mbokki taalibe mi nga xam ne moom lañ fi doon fekk si, muy Sëriñ Fallu Fall. Ginnaaw loolu, ni sëñ Moodu waxe, waxtaan wi mooy sëriñ bi ni mu defoon ak mag ña, fa mu jaaroon ak ñoom. Loola ku ko xam rek, yaakaar naa lim fi wax lépp dana tënk loolee. Sëñ bi nag fa mu jaaroon ak mag ña génnul alhimma, mooy la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dénkoon, ne ko rabbi asxaabaka bil himmati, mooy na nga yar taalibe yi ci li ñuy wax alhimma. Himma mooy yitte ju kawe, mooy pas-pas bu wér te dëggu ak pëstéef boo xam ne day wér ci boroom. Loolu mooy himma. Ndax yitte yi dafa wuute, kenn ku ne ak la ko yitteel ak kenn ku ne la ko tax a jóg. Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne minkum wa minkum, mooy ñaari minkum yi ci alxuraan, minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxira. Mooy am na ñoo xam ne adduna moo leen tax a jóg, am ñoo xam ni alaaxira moo leen tax a jóg, am ñoo xam ni Yàlla moo leen tax a jóg. Ñett yooyu benn bokk ci ak sa morom. Ñetti murit la ñu bokkut. Am na murit boo xam ne adduna képp lay lijjanti. Sëñ Tuubaa itam am na ñoo xam, Yàlla ñu Yàlla musal sax, am na ñoo xam ne buntu lañ koy def ci am adduna. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Minkum ma yuridu dunya, loolu la yonente bi waxoon, loolu la suñu borom waxoon yonente bi ca jamonoom. Am na ci biir mbooloo mi ñoo xam ne adduna rek lañuy lijjanti, moo leen yitteel, moom la ñuy wut, moom la ñuy dàkk, moom la ñuy sàkku ci lépp itam. Am ñoo xam ne alaaxira la ñuy wut, muy bëgg a tàbbi àjjana, ndax dégg nañ kër goo xam ne suñu borom da ko waajal, waajalal ko ñi mu gërëm, te boo fa duggee dootoo sonn, doo amati benn jafe-jafe, dara du la dal, doo faatu, sa dara du metti, te loo bëgg am ko.
Ñun nga xam ne benn xajam-xajam dund amu fa, nga di fa dund ci anam goo xam day béel, nga xam ne amut fu mu yem. Am ñoo xam ne kër googee moo leen tax a jóg, ñu bëgg faa tàbbi. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira, mooy koo xam ne alaaxira moom fa la bëgg, fa la ma àjjana ak yañ fay diggee yooyee ko tax a jóg. Am na ñoo xam ne it bëgg nañ Yàlla, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye dañoo bëggaale itam kër googe itam, ndax dañoo boole yëpp. In kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxira, xam nga yëpp Alquran moo ko jàngale. Waaye mu am ñoo xam ne nag maanaam Yàlla képp mooy seen yitte ci lépp, moom la ñuy wut, moom la ñuy sàkku ngërëmam ci lépp, moom la ñuy dàkk ci lépp, moom la ñuy jëflanteel ci biir nit ñi. Kookee nag mooy am murit. Foofee la nu sëñ bi fàkkal itam, mooy yuriduuna wajhahu. La suñ Borom waxoon yonente bi ne ko: wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha llaahi. Nga xam ne ñoom aljana kërug teraanga la koo xam ni suñ Borom da koy terale ñam sopp, waaye taxu leen a jóg, taxu leen di jëf itam. Ndax ki nga xam day jëf ngir bëgg a tàbbi àjjana, kooku maanaam yéeneem mën naa xajam, mën nay jaamu Yàlla ci par intérêt, te Yàlla kenn du ko jaamu ci intérêt. Yàlla da nga koy jaamu ngir ne mooy Yàlla. Yow da nga dib jaam, mu sant la nga jaamu ko, nga war koo jaamu nag. Te li ngay jëfit nga di ko jëf rek ngir ne moo la ko digal. Saa yoo demee ëllëg na yowmal xiyaam, lu mu la terale ci kër yooyee ak ci teraanga yooyee, nga sante ko ko te xam ne ci mbaaxam la. Ndax yonente bi da wax ne képp ku suñu Borom lëñ bët sa mbir, faw mu duma la. Man nuuqisal xisaaba udiba. Yonente bi da wax ne sax maanaam képp ku suñu Borom lijjanti sa mbir, faw da nga am jafe-jafe. Ñu ne ko ba ci yow? Mu ne ba ci man mi, illa an yataxammadani llahu bi rahmatihi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Kon murit dëgg-dëgg mooy koo xam ne Yàlla képp mooy doon yitteem ci lépp. Nga xam ne loolu li koy firndeel mooy Sëriñ Basiiru nettali na ne sëriñ bi mas naa yebal ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Jaw ca daara ja ca Daaru Salaam, ne ko boo demee waxal taalibe yi ne leen koo ci xam ne àdduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne alaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne àdduna ak alaaxira yitteem it na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne Yàlla képp itam képp nag mooy yitteem mu toog. Xam nga sëñ bi dafa woote tariqu, maanaam yoonu iraadati wajhillaahi subhaanahu wa taala, yoon woo xam ne Yàlla la ñuy sàkku ngërëmam ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani, ak li mu wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Kon waxtaan wi mën nañ ko tënk ci yitte ju kawe ji nga xam ne moom la sëriñ bi doon woote jëm. Ndax ca Mbàkke Kajoor niñ ko xamee, foofee fa la ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo, digal ko tërbiya, wax ko ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Mooy ñii nga àndal, mbooloo mi nga àndal, bul yem ak ñoom ci jàngale képp, jaaral ak ñoom ci yoonu tërbiya. Loolu yi am na fu ko sëñ bi junjël boppam. Loolu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko nettali, waaye am na sëñ bi ci moom digal junjël na boppam ci wax ne: wa min ajaibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi, ba àgg ci wax ne amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min abnai min ahli zaman. Mooy yonente bi ci moo ko digal mu jàngalewaat diine ji. Am na ñetti mbir yoo xam nag mat nay teqale. Mooy foofe ca Mbàkke Kajoor tërbiya la ko yonente bi digal. Bi ñëwee ba dem ci géej gi ba delsi ba ñëw Gànnaar, ci la ko digal jox li ñuy wax tariqa, te mooy wird wi boobu moo koy jëmmal. Sëñ Basiru wax ne tariqa bu ñu ko waxee ci sufiyanke yi, maanaam wird wi moo koy jëmmal. Ginnaaw ba nag ci mujj Gànnaar la ko yonente bi digal mu yeesal diina ji, mooy tajdid, mu jaddit. Ñetti mbir yooyu benn bokk ci sa morom. Bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal na ko loolee nag, dafa jaar ak mag ñooñee ci yoonu tërbiya. Nam ca jaare dinañ ko gàttal ci Anam gu gàtt, sëñ Mat Lamin junj na ko, wax ne: saara bihim ala minhaaji riyaadati bittajwiici wal istixdaami alkathiri wal xamli ala dikri alkathiri bil haylati wal qasaidi wa dawaami altahaarati wal ictizaali an innaasi wa xususan innisa. Mooy dafa tàmbali sëñ bi lam jëkke sax mooy bërëb la, maanaam environnement la soppi. Xam nga sëñ Mamour Anta Sali ba mu fi jógee ci la daal tuxu dem Mbàkke. Mbàkke ba mu fa demee gis ne lam bëgg mënu ko foofee, ci la daal di sanc ab dëkk tudde ko Daaru Salaam. Daaru Salaam it bi ñu demee ba mbooloo mi bari, ñenn ñi wàcc ami kër, ci la dal di sanc Touba. Touba itam ba mu fa nekkee ba mbooloo mi tàmbalee bari, nit ñi ami, ñi ami soxna, jigéen ñi ak xale yi tàmbalee kii, mu daal di sancaat fële ca Mbàkke bari. Nga xam ne waxtu ne la muy jëkke mooy bërëb ak environnement bi nga xam ne fi la yare. Loolu moom moo jiitu. Am na bërëb yoo xam ne mënoo faa saxle dara, loo fa jiit du jebbi, wala loo fa def it du am jeexit. Moo tax lii sëñ Modou doon junj, ki nga xam ne daa bëgg a dellu ca yarub sëriñ ba, li muy jëkke mooy bërëb ak environnement bi nga xam ne fi la ne. Foofu lay njëkk lijjanti. Am na bërëb boo xam ne mënoo faa def lu sotti, mënoo faa jëfandikoo, dégg nga, dëgg-dëgg ak murit. Faw nga dugg ci biir murit yi, ñu wut seen jaww yi bopp, doo ko mën a tàmbalee jëmmal lool. Loolu dama koy dugal ci li mu wax ne loolee luñ ca mën a jàngee ci doxub sëñ boobee. Sëñ bi, bi nga xamee ne bërëb yooyu sanc na ko itam, lam def mooy day jaar ak ñoom ci yoonu tàggat leen. La ci jiitu nag mooy di leen, maanaam am na mën hëj boo xam ni dinaa koy junj lu bare bare bari. Mën hëj boobu mën nañ koo gàttal ci juróom-ñaari mbir yoo xam ne ci la, ni la sëñ bi daa tërbiya. La ca jiitu mooy ku masaa ñëw ci moom faw mu jàng loola xam-xam. Loolu setteewu ci woon kenn. Ku masaa ñëw rek dana laaj, bu fekkee sam njàng soriwut, mu dugal la ci daara ji ngay jàng xam-xam. Bu dee ku weesum njàng, mu di la tombal tomb yooyu nga xam ne mooy nga xam ne da lay gàttalal la ne ca téere yi, moom la leen di gàttalal. Waaye itam ku masaa ñëw it ci moom faw mu liggéey loola itam. Ndax sëñ Basiru wax ne sëñ bi daa seetlu ne ñi dëkkee suñ gox yooyu, Kajoor ak Bawol, dañuy amuk tàyyal. Moo tax ngir dindi tàyyal ak rëy ak yëg sa bopp, moo tax boo ñëwee da lay liggéeyloo liggéey, maanaam liggéey yi nga xam ne ñu bari xëy na dawuñu ko def fañ nekk. Waaye itam da leen di feralloo seen bakkan itam. Bu ci ne ci xëy na dinaa ci taxaw bu ko waxtu wi mayee. Waaye feralloo leen seen bakkan, waaye itam sóob leen itam ci tudd Yàlla gu bari, tudd Yàlla gu bari, ni ko sëñ Mat Lamin waxee ci laa ilaha illallah bu du dakk. Loolu moom sëñ bi ca njëlbéen ga moo ko daa dëbbee ca Tuubaa bañ fa nekkee. Wax na ne laa ilaha illallah ji buñ ko daa sikkar, sëñ bi ci moom mooy nekk ci biir di dëbbe mbooloo mi di tontu ci biti di aw. Waaye itam ak xasiida nag, di jàng xasiida waxtu wu ne, ak alquran, ak mboolem azkar yi. Waaye itam sëñ Basiru nee na da ci daa boole itam di waxtaan ak ñoom ay jataay yoo xam ne ci la leen def ci seen bopp ne yow jàppal ne gënoo kenn. Loolu lay njëkk yow, maanaam ak woyof lay jëmbat ci ñoom, ak ñàkk a yëg sa bopp, ak ñàkk a gis sa bopp, ak ñàkk a gis ne gën nga kenn. Mooy nga njëkk a xam ne li ngay gëne nit mooy gën koo ragal Yàlla ak gën koo jege Yàlla képp. Is akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Waaye itam di leen sóob itam ci ay teggin, nga xam danaa wax ne ay teggin mooy maye Yàlla. Yàlla boo ko bëggee am, boo bëggee amanteeg suñ borom, na ngay jëfandikoo ay teggin ci wax ak ci jëf ak ci sa axwaal yépp. Ay teggin mooy ruux ak murit. Murit bu doon jëmm, ruux gi ci biir jëmm ji mooy ay teggin. Saa yu ci jógee rek, maanaam jëmm ji dee, jëmm ji dee lay doon. Waaye itam mu leen daa defal ay dénkaan yoo xam ni da leen ci daa yee nag. Loolu yi sëñ Basiru wax na ne anam googu ci gàttal mooy lim daa tërbiya. Njëlbeen gi mooy jàngal leen xam-xam ak seen farata. Loolu moom da koo ñoroon. Moom ci moom waxal na nu boppam ne lépp li ngeen aajowoo ci war ko xam ci diine, man dinaa leen ko bindal, gàddu naa loolu. Moom la ma waxoon def na ko. Mboolem leen aajowoo ci diine, téereem yi ma ne lépp, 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 lépp maanaam jàngale na ko ci, bàyyiwul dara.
Donte lim bind lépp génnut, am na ci loo xam ni ba léegi mi ngi des ci ay loxo, moolaguñ ko, waaye lépp la ma waxoon moom def na ko ci wàllu diine. Te digle na ko itam: alayka ya muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami. Li la mën a raxas ba nga set mooy xam-xam ak jàng. Nee na boo ko defut, man maanaam li ngay jëf mën na xajam, mën na xajam. Moo tax loolu moo doon la jiitu. Ñaareel ba mooy di leen liggéeyloo nag ngir dindi tàyyal, dégg nga, ak rëy ci ñoom. Loolu nag ci biir liggéeyloo boobu yi mooy ànd ak nag li sëñ Basi, li sëñ Mat Lamin wax bi tajwiya, mooy liggéey bi day ànd ak nag maanaam woyofal, maanaam xéewlu, maanaam nga xam ne sëñ bi ci njëlbéen moom murit dawut bëgg ñuy xéewlu lu bari. Wax dëgg Yàlla, loolu ci murit la bokkoon, ci tërbiye bokk la bokkoon. Nga xam ne moom ñam doon njëkkoon a tërbiye ñooñu xaw na leen a faat moom. Maanaam lekk, heure lekk ni ak añ ak reer ndég, loolu amuñu ko woon. Te daanañu am ay fanit te du leen jox dara ñu xewloo ko. Am na koo xam ni nun noo dëkk fee ci Darou Mouhty, sëñ Xaadim mi nga xam ne moo doon tàmbali jotaay bi, moom sama mbokkum daara la, noo bokkoon doon jàng fa sëñ Abdourahmane. Dafa baax rek yi mu doon wax yëpp moom nee naa koy jëru ko woon. Waaye am na koo xam ni moom mi xam na ko, sëñ Aliyu Ñang. Sëñ Aliyu Ñang dafa bokkoon ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Touba, mu boole woon ko borom Darou Mouhty nag. Yàlla def bi sëñ bi dem ci géej gi boobu ca la ko boole woon ak moom. Sëñ Aliou Ñang kilifa la woon. Bi sëñ bi delsee nag ba def Gànnaar, ba def Ceyeen Jolof, ba ñëw Njaaréem, la laajte ndax Aliou Ñang ngi dund. Nee na ñu ne ko mi ngi dund, mu woolu ko. Ba mu ko wooloo nag, ba mu ñëwee nag, ki ma ko nettali yaakaar na sëñ Aliou ci moo ko nettali. Nee na ci la ko laaj: yow de fekke woon nga sancub Tuubaa bu njëkk ba? Nee mu ne ko waaw, fekk naa ko de. Boobu de am nañ fa ñetti fan yoo xam ne lekkunu naanunu. Ci ñetteelu fan ba nag nga ñëw indil lu ab xaal. Nee mu ne ko waaw, wax nga dëgg de. Boobu de sunu borom ci moom moo ma xamal ne ñii ngay liggéeyloo duñu ay malaayka, na nga leen jox ñu lekk ak naan. Xam nga moom fàtte woon na leen, xam nga. Nee na ma xool lekk ak naan daje ci xaal, xaal dajale lekk ak naan, moo tax ma indi leen ab xaal. Maanaam ci nga yëge ne moom ñoom njëkkoon a àndal moom, maanaam warlu leen wu leen woon moom lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Loola foofu la seen tarbiya tàmbalee. Waaw, nga xam ne moom day wax ne malayka yi, xam nga loolu, qad axbaru anna malaayika al jalil tabki ala al muridi in kaana akul. Maanaam murid boo xam day xewlu lu bari, nee na malayka yi maanaam buñ ko gisee dañ ko yërëm bay jooy, ndax xam dañu xam ne kii li mu bëgg du ko gaaw am. Maanaam faw mu woyofal maanaam ak lekk. Waaye itam ci biir tërbiye googu yi ak liggéey boobu itam day bokk ak da ci boole itam, dégg nga, feraloo leen seen bakkan. Feraloo seen bakkan mooy bànneexi àdduna yi ak xoy-xoyi àdduna yi ak yu bare bare ci mbiri àdduna, nga muñ ko te Yàlla tax, mooy tax nga am li nga bëgg. Xam nga murit li mu bëgg daa yombul, xam nga. Maanaam murit Yàlla la bëgg. Xam nga murit du dugg àjjana kese tax koo jóg. Ni maam Cheikh Rafal mu baax ma daa wax ne man àjjana maanaam du moom laa bëgg wala ma ragal sawara, man Sëñ Tuubaa laa bëgg. Waaye murit mooy koo xam daa bëgg lu kawe aljana. Xam nga lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada, maanaam àjjana daa am lu ko gën a kawe. Am na ñoo xam ne dañ tàbbi àjjana waaye duñ xam dara ci Yàlla, duñ ko gis, duñ ko dégg. Ñooñu ci tumuranke lañ ne. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Kenn ci nit Yàlla yi nii, yaakaar na sultaanul aashiqiina Umar ibnul Farid, bi muy faatu, xam nga dañoo xam ne suñu borom da ko won aljana, mu gis meññet yaa xéewal yaa yooyu noona. Waaye dafa wax ne: in kaana manzilati fi lxubbi indakum ma qad raaytu faqad dayaatu ayaami. Maanaam bu fekkee ne lii rek nga mën a faye, maanaam man ndakate sànq naa samay waxtu, ndax lii taxu moon a jóg. Su yow sa jëmm laa bëgg a gis. Xam nga Yàlla mi nga xam ne moo la sàkk di la defal teraanga yi, boo demee ba foofee te gisoo ko benn yoon, loolu musiba la sëñ bi. Xam nga maanaam gis Yàlla moo gën a kawe lépp. Xam nga suñu borom wax na ne waa aljana buñ nekkee ci aljana ba nekk ci xéewalee, da leen di laaj ndax sant ngeen? Ñu ne ko nun kay fi ne sant nañ. Mu ne leen ndax du ma leen jox lu gën a kawe? Te loolu du ñëpp nag, ñenn lay doon ci ñoom. Ñu ne ko fi lii kay jëpp ñu ne xéewal gën na ko kawe.
Nee na mu muril leen taaram boobee nag. Bu ko muree nag, maanaam dañuy fàtte ne mas nañoo jaar sax ci xéewal àjjana ak yooyu yëpp, day mel ne mos, maanaam dara mos ñoo gis dara. Ndax Yàlla moo dàq lépp, xam nga, moo dàq lépp. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Xam nga Sayyidina Yusufa alayhi salaam, taaram boobee nga xam ne tey taaru doomu aadama la, xam nga lu mën a xew rek taaru doomu aadama la. Te keroog bi mu génnee ci biir jigéen ñi, xam nga, wa qatta'na aydiyahunna la wa qulna xaasha lillahi fa lamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi. Maanaam moom yëguñu ne ñi ngi dagg seen loxo, paaka lañu yor dagg seen loxo te yëguñu ko, ndax dañoo janloog ab taar. Xam nga taar sëñ bi maanaam, te taar boobu du dara lu may as toq ci géejug taarub suñu borom boobu nga xam ne moom melut ni lenn sëñ bi daal lay wax. Kooku sëñ bi boo demee ba aljana te gisoo ko, yow demoo fenn. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Moo tax mu di dëgg-dëgg, dégg nga, foofee lay bëgg a dem. Moo tax loola nag day jar nga muñ lu baree baree bare ci àdduna. Maanaam murit li mu bëgg ngir mu am ko, faw mu muñ lu baree baree bare. Faw nga muñ lu bari ci xeeti bànneex yi àdduna yi. Faw nga muñ lu bari ci xeeti ci daraja yi àdduna. Faw nga muñ lu bari itam ci xeeti alali àdduna yi nga xam ne jaarul yoon ak lewut ak yéen demee, ak lépp lu Yàlla gërëmut, te sax ci sellal sa yéene, te lépp looy def mu dëppoog bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax murit ak murit moom wax dëgg Yàlla du lu yomb. Sëñ Bay Jaxate da wax ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Murit dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murit. Ne gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Jigal gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga far jee mu réer ak murit. Maanaam ak murit maanaam dafa laaj sacrifice, xam nga. Maanaam murit du jege da ngay def lu la neex rek ak lu xam nga. Sëñ Tuubaa daana wax ne aljana joo xam ne lu la neex wax, lu la neex jëf, nee na jooju aljana man awma ko. Fu ko way dégg nag bu la neex nga dem fa. Moo tax murit mooy li gën a kawe ci dundu lislaam, moom dara gënu ko kawe. Ndax gis nga léegi iraada yi mu wax ni man yuridu dunya wa man yuridu laaxira, turidna in kunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxira. Waaye nag fi nu sëñ bi tànnal mooy yuriduuna wajhahu, mooy ñi nga xam ne Yàlla maanaam la ñuy dàkk. Loolu nag moo tax dafa laaj, dégg nga, maanaam yu bari nga muñ ko ci àdduna. Loolu nag la la ciy dimbali mooy ñeenteelu tomb bi nga xam ne ci la sëñ bi daa tërbiyaa mag ña, te mooy sóobu leen ci tudd Yàlla gu bari. Tudd Yàlla mooy woyofal nag lu bari ci xoy-xoy àdduna yi ak bànneexi bakkan yi ak sikki bakkan yi itam, lu bari moo koy far moom tudd Yàlla. Moo tax sëriñ bi da leen daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Murid lekkam gi gën a neex ci kaw suuf moo war a nekk tudd Yàlla. Moo taxoon mu am tudd Yàlla yoo xam ni ca njëlbeen da leen daa jox awraad yi fi nekkoon. Bi mu amee wirdu boppam nag, mu leen di jox wirdu boppam wi di al wirdul maaxuuz min Allahi, waaye boole ko xasidaam yi nga xam ne zikr la, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Waaye boole kook itam yeneen askar yu baree bari. Yoon wi dafa am ay askar yu baree bari, kilifa yi xëy na am na ci yoo xam ni mi ngi ci ñoom, waaye dafa am ay askar, am ay awraad, am ay ahzaab. Man tariqa lañ yor. Tariqa nag du lu woyof. Xam nga danay wax ne tariqa boo ko doon wër ci kaw suuf, boo doon wàññi ñi am tariqa, doo sa limi baaraam yi mën naa bañ a mat. Maanaam lu bari li ngay dégg ay faron la, ay bànqaas la ci biiru tariqa. Ñu bari ci nit Yàlla yu mag yi nga xam ne ñoo am influence ci tasawuf it, tërbiya la leen yonente bi digal, mooy la mu njëkk a digal sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor. Waaye ku am tariqa boppam loolu yombu ci. Tariqa boo xam ni mutalaqan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yombut. Mooy wird xaas boo xam ne dañ ko talaqi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yombut ñu ko am. Loolu nag sëriñ bi da ko am. Ci biir tariqa nag day am wird woo xam ne mooy cosaan li, am ay bànqaas. Bànqaas yooyu nag ay awraat far'iya yooyu nag yu baree bare lay doon. Xasida yëpp da ci tabbi ak askar yu baree bare yoo xam ne sëñ bi da ko joxe. Fi ne borom Daarul Muxti mi wax na ne sëñ bi joxoon na ko 41 wird yoo xam ne benn bokk ci sa morom. Te fi ne alquranul karim rek fi ne aw wird la. Xam nga man gis naa lettre bu mu ko bind boo xam ne da ko wax ne digal naa la tey maanaam nga jëlaat alquran jël gu yees, xam ne ndigalul jàng alquran ak yeneen ak yeneen. Kon loolu nag mooy moom mooy zikr kasir, ni ko alxamlu ala zikril kasir, ni ko sëñ Mat Lamin waxee. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Qad qultu dalika bila israari wala ubali bi dawi l inkaari wa innahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya. Maanaam zikr bu bari moom mooy buntu wilaaya. Lépp lu murit bi defit dara ëpp ko ci solo ci di tudd Yàlla lu bari. Murit day am ay dog.
Ndax dog yooyu ci la tëbbug suñu borom di jaar, tëbbug sëriñ bi itam ci lay jaar. Sëriñ bi xam nga ba mu nekkee ci géej gi wax na ne am na lu muy nettali bi wax ne bis damaa toog di def awraad yi, xam nga moom ñetti wird yëpp la def, te foofee ci géej gi la ko doon defee. Man li ma gën a jàpp mooy wird yi ay li ñuy wax tijaan ak saadali ba mu ko jëlee taxul mu daal di koy def. Loolu laa dégg ci li sëñ Basiir wax. Ba mu demee ci géej gi nag foofee la ko tàmbalee di ko def, moo tax juróom-ñetti at la ko def. Tijaan ak xaadi ak saadali yooyu def na ko juróom-ñetti at. Foofa nag ci géej gi bu masaa xëy ñett yëpp lay defandoo, day def wirdu murid, wirdu xaadir, def wirdu saadali, def wirdu tijaan ngir barkeelu. Yooyu moom da koo jël ngir barkeelu, jël wirdu ba nga xam ne da koo jël jëlu taalluq moom nga xam ne da caa aju nekk ca tariixa ba, kooku mooy wirdu xaadir moom nga xam ne da ko jëloon ci Maamor Anta Sali, moo ko joxoon ginnaaw mu yeesal ko ci baabul xam baabul kii Xaas Kamara, ginnaaw mu yeesal ko ci baabul Cheikh Sidiya. Waaye mësta jaayante keneen nag, amul mësta am beneen sëriñ itam. Kenn lañ gis mu wax jaayanteeg moom mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, def na ci xasida ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba, te at ma ca topp rek ci la wax, ci la jaayanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir géej gi dafa wax ne bi ma xëyee di def sama awraad yooyu nga xam ne ci la sunu borom, ci la ma sunu borom di tëbbe, ci la ñuy dégge kon ne awraad yii nii ak askaar yi ci la tëbbug sëriñ bi di jaar. Xam nga sëriñ bi wax na ne képp ko aju ci moom bis bu ne dina am tëbb gu lay dikkal di ñëw ci sa ruux ak sa xol, bàyyi ko ci leeru ku waxi sunu borom ji mu wax ne waxul rabbi zidni ilman. Waaw, loolu nee na saa yu jant bi fenke rek loolu dana am. Loolu nag imdaadaat yooyu nag moom ci azkaar yi lay jaar. Maanaam murit moom day tudd yàlla, murit bu du tudd yàlla kooku maanaam ak maanaam xam nga yonente bi daa wax ne mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu mathalul xayyi wal mayit. Maanaam ki nga xam day tudd yàlla ak ki du tudd yàlla mi ngi mel ne kuy dund ak ku faatu. Bu fekkee yaa ngi tudd yàlla sa xol lay dund, mooy yaa ngi dund. Xam nga Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci jamonoom am na ay nit ñu mu jamonoonteel ñoo xam ne suñu borom da ko wax ne ñii ñu dañoo faatu, te ñoom kat ñu ngi doon dox seeni soxla di lekk ka naan ak kii. Xam nga noonu li ñu jàppe faatu ak li yàlla jàppe faatu daa wuute. Innaka laa tusmiu al mawta aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Maanaam leeru yàlla gi nga xam ne mooy mën a dundal ruuxu doomu aadama bi, kooku ci zikr lay bàyyi ko. Moo tax zikr moom mënta ñàkk. Moo tax suñu borom fu mu ko wax ci alxuraan dina bari lay wax udkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakarallaha kathiran wa dhakirina allaha kathiran. Kathiran la sant ci alxuraan, dégg nga. Moo tax sëriñ bi daa wax ne moom daa ci sóob nit ñi. Waaye itam juróomeelu anam gi ci ni mu daa tërbiya itam mooy di leen def ci seen xel ne yow maanaam murid bi boo ñëwee la muy njëkk a jëmbat ci yow mooy jàppal ne gënoo kenn, ñëpp la gën. Li fii yaa ngi jàpp ne gën nga kenn rek yow am nga sikk. Maanaam murid du yëg ne gën na kenn, maanaam nit ñëpp na mën nañoo jàpp ne moo leen gën, waaye moom du yëg ne gën na kenn. Waaw, loolu lu mooy fahmul musaawaat la ko sëñ Basiiru di tudde. Te nee na ci jataayam yi mu daa jataay ak ñoom ci leen di waxtaan di la xamal ne kat li ngay gën a nit mooy gën koo ragal yàlla ak gën ko ko jege. Is akramul ibaadi inda allahi aktharuhum taqwan bila istibaahi. Wax ne waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abin fa fiihi majtahid maa taadubi. Mooy xam-xam ak ragal yàlla kese ak diine ci ngay mën a maanaam. Te loolu sëñ bi da ci def liggéey bu am solo. Maanaam sëñ Tuubaa murid yëpp ko njëkk a topp dafa far ci ñoom classe sociale yi ñu xam. Xam nga ca réew ma dafa am ay classe sociale yu ñu xam yoo xam ni métiers yi ñoo ko jur. Am ñu ñuy tuddee ay géer, am ñu ñuy tuddee ay ñeeño. Ñeeño mooy ñoo xam ne ay métier lañu am, mooy ñii dañuy ràbb, ñii dañuy tëgg, ñii dañuy yatt. Xam nga loolu ay métier la yoo xam ne fi ne nii ñëpp nga koy def. Maanaam métier yooyu nag ci réew ma dañ caa sukkandiku ak ñoo xam ne tey dañoo xam histoire réew mi, ñu leen daa géewal, ñuy wax histoire réew mi, nga xam ne ñoom ay historien lañ. Fi ne histoire Sénégal ba fi ne nii ci ñoom ñooñu ñi ñu wax ay géwal, ñooñu fi ne ci la bàyyi ko. Ku mel ne Yoro Jaw lim bind lépp dafa daa def maanaam dégg nga canton bu mu dem ñu dajaleel ko maanaam li ñuy wax ay géwal, nga xam ne moom dañ leen daa géewal ñuy nettali. Dañu dem nag ba dugal ci leneen, mooy waxtaan yi sëñ bi junj rek. Waxtaan yi gis nga de am ñoo xam ne waxtaan sëñ Tuubaa di daawa la ñuy def, wuutu yonente bi ci li mu waxoon ne ad'u ilallahi ala Qul haadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin. Loolu mooy li gën a kawe ci diine fi ne, wax ci diine. Waaye ñoo xam, waaye murid dañoo baax, booy wax dañ lay jox xaalis ak yu de ba mbir yi nag yeneen tàbbi ci ba mujj nag kenn xamatul lu muy nuru. Loolu moo jur suñ mbokki géwël yooyu. Waaye ñoom ci cosaan ay nit ñu xam histoire lañ, ñu am ñu warmaal lañ woon, ñu respecté lañ woon. Ñoom seen bopp sax du jege ni dañ daa duggan, du ku ne ñu duggante yow. Léegi nag mécc classe sociale la dafa mujj nag sax ci biir société ba. Sëñ Tuubaa na mu ko fare mooy bi mu ñëwee, ñi ko njëkk a topp danaa jël ci ñii di jox ñee, da leen di boole ay ci ay sëy, waaye danaa jël méccam kii di ko defloo kee, jël méccam kële di ko defloo kii, mujj maanaam classe yi far, nga xam ne kenn xamatul kii maanaam géer la wala ñeeño la wala lu mu doon. Waaye nun dellusiwaat dañ ko ginnaaw bi, xam nga loolu mooy jafe-jafe bi sëñ bi doon junj, maanaam yu bare bari yu sëñ bi doon jàngale, nun dañuy dem ba dellusiwaat ca. Yu bari yu sëñ bi jëlee woon dañuy dem ba delluwaat ca. Waaye itam am na loo xam ni moom mooy juróom-benneelu anam bi ci sëñ bi lim leen daa tërbiyaa ñoom mag ñooñu, mooy da daa def ci ñoom maanaam di leen xamal ne sàmm teggin moo jiitu ci murit. Murit moom faw dee am ay teggin, te teggin yi daa war a feeñ ci sa lépp, daa war a feeñ ci say wax, feeñ ci say jëf, feeñ ci sa xaal. Maanaam murit du ñàkk teggin moom, maanaam ñàkki teggin bokkul ci murit. Teggin mooy ruuxuk ak murit. Saa yu génnee ci murit rek, murit jëmm ju dee moo fa des, maanaam jëmmi murit gu dee, waaye ak murit desatu fa, ndax ruux gi mooy lépp, xam nga. Te sëñ bi danaa wax ne fi ne ñàkk teggin moo gaaw ci soreele la ak sa borom, te murit Yàlla lay wut, xam nga. Te loo gën a amee teggin gën a jege Yàlla, ndax Yàlla mënoo caa àgg. Sëñ bi dana wax ne, Sëñ Tuubaa dana wax ne Yàlla koo gis mu àgg ci Yàlla, maanaam daa sàmm teggin. Képp ku amuli teggin, maanaam du àgg ci Yàlla mukk. Li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani, fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li xadratillahi fa xumrun la nabil, wa nataqu bi annahu kaada yakun sulusayi diini fa fatluhu mubin. Maanaam sëriñ bi daa wax ne ngir nga mën a àgg ci Yàlla, benn yoon rek la am, mooy teggin. Teggin mooy may Yàlla. Ku amuli teggin mënta àgg ci Yàlla, mënta dem ci Yàlla. Mën naa góorgóorlu nag ba tàbbi àjjana moom, ndax ab jullit moom, insha Allah, bu la Yàlla dimbalee sa digg ak nit ñi, boo ko lijjantee rawatina, bu ëllëgee mën ngaa tàbbi àjjana. Waaye Yàlla, ngir nga am ko moom, faw nga sàmm teggin. Sëñ Tuubaa sax dafa wax ne awliyaaw yi nga gis, la leen àggale ci Yàlla du julli yu bari, du koor gu bari, du naafile yu bari yu ni demee. Yooyu yëpp daanañ ko def, waaye du loolu moo tax ñu àgg ci Yàlla. Wa saxa anna al awliyaa al wasilin maa wasalu ila ilahi al alamin bi kathrati al amali kalsalaati wa xajji baytillahi wa zakaati, bal wasalu ilayhi bir riaaya li jumlati al aadaabi bil inaaya. Xam nga saxaaba yi lañ rawe woon gaa yi mooy teggin yooyu. Fi ne noonu dañ ko du seetlu, waaye murid yi, Sëñ Tuubaa moom lam copier mooy yónente ba la copier. Saxaaba yi itam danaa wax ne mooy seen baay, mooy suñu baay noonu ci diine. Saxaaba yi ñooy ëpp ay teggin. Fi ne Buxaari yi nettali na xadis boo xam ni nee na Urwatu bnu Mas'ud Saqafi, keroog bi mu ñëwee ci sulxul Xudaybiya di wax ak yónente bi ci accord yi, ba mu delloo Makka di leen nettali, loolu mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim, mi ngi ci kutub xadis gën ko wér. Dafa wax ne kii ma gis, dem naa ci buur bu ne ak kilifa gu ne, waaye ni ko waa këram yi fonke, mosuma gis kuñ fonke nii. Ndax moom day bu xaaxtani ko, ida tanaxama, maanaam bu xaaxtani ko, xaaxtani wi neen du àgg suuf, dañ koy alawtiku, kenn ku ne fa dalaka biha wajhahu wa jildahu, daal di koy raay sa xar kanam. Nee na bu dee xaaxtaniku, waxut ay tifli de, comme niñ ko defee ci sëriñ si nii, xaaxtaniku bu ko defee moom Rasul lay neen du àgg suuf. Saxaaba yi dañ koy gaaw alawtiku, raay ko seen jëm. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi, maanaam bu jàppee dañuy xaw a reyante ngir bëgg a naan njàppit mi ak barkeelu ci. Maanaam yonente bi, bul fàtte ne maanaam aj gi mujj moom ci moom bi mu watoo ba noppi, moo jël kawar yi de di leen ko séddale benn par benn. Xaalid ibn Walid, xam nga am na kawar koo xam da ko defoon ci kii yawmul yamaama, xam nga yow wala Yarmuk, dafa maanaam mbaxana mi daa wadd, ñu gis ko mu bàyyi lépp di lijjanti mbaxana mi. Ñu ne ko: "Yow mën ngaa faatu ci xare bi." Mu leen: "Mbaxana mii kat, kawaru yonente bi da cee nekkoon goo xam ne moom mooy mbir mi, nga xam ne moo tax xare bu mu mës a dugg rek gañe. Léegi moo tax loolu duma ko bàyyi ginnaaw." Maanaam foofu la saxaaba yi nekkoon. Urwatu Mas'ud Saqafi teg ca ne maanaam bu ci yónnee kenn nag neen day daw. Wa maa yuxidduuna ilayhi nazar, maanaam duñ ko xool jàkk, ñëpp dañuy kii.
Am na keneen ci saxaaba yi koo xam ne wax ne boo masaa fekk saxaaba yi mu ñu toog ci wetu yonente bi, da ngay ka anna ala ru'usihim tayru, day mel ne picc moo toog seen bopp te bëgguñu mu naaw, ñëpp dañuy sëgg. Loolu moo doon teggi ni nga xam ne kon ñun foofee lan ko royee, xam nga. Te loolu mën nañ ne alquran ci boppam moo ko jàngal saxaaba yi ni ñuy ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy laa taj'alu duaa ar-rasuli baynakum ka duaa ba'dikum ba'dan, mooy bu leen ko woo ni ngeen wooyee seen morom. Loolu lay tekki. Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullaha ya ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Maanaam bul boo toogee ci yonente bi, bul yëkkati sa kàddu mu gën a kawe kàddoom. Xam nga loolu alquran moo ko jàngale kon. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum. Loolu nag moo ci gën a rëy. Dinaay wax ne loolu moom daa mel ne seetluwuñ ko, mooy boo toogee fi yonente bi ñàkki teggin wala sa kàddu gën a kawe kàddoom, du jege da ngay am bàkkaar de wala da ngaa def lu xaraam, maanaam sa jëf ci moom mooy yàqu. An tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azimun. Inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum laa yanqiluuna. Loolu ci ngay gisee ne kon cosaanul diine maanaam teggin la. Loolu la fi yonente bi indi woon. Xam nga dinaa wax ne sëñ bi moom daa yeesalaat diine, delloo ko fa ko rasulullahi bàyyi woon, lañ ca dugaloon te bokk ci mu génne ko, liñ ci génne woon tam bokkoon ci mu dugalaat ko. Ndax diine ni ma koy wax lu bare bare daa bari yu bare bari yu xew suñu digg ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon teggin moo tax sëñ bi maanaam fonkoon ko, daa ci yar taalibe yi, daal leen xamal ne teggin moom mooy lépp. Loolu buñ ci bëggoon dugg ci jëmmi teggin yi, loolu moom waxtaanu boobu lay doon. Nu jeexale foofu ci ne bokk na ci itam li nga xam ne sëriñ bi noonu la daa tërbiyaa mag ñooñee, mooy nag di leen di jataay ak ñoom, jataay yoo xam ne sëñ Basiru dafa xam ne ci la leen di leerale lu baree baree bari, mooy tombam yi mu daa def. Fi ne da ko bañoon ba wutal ko sax gaal goo xam ni saa yu ma saa toog dañ koy indi teg, dañ cee duy suuf nii, xeetu dénk la bu kii boobu, dañ cee duy suuf nii, dañ ko indi tegal ko ko, muy def ay tombam di jàngale. Nga xam ne la ne ca téere yi moom la leen di gàttal. Xam nga bokk na ci nettali yooyu mas leen wax ne ndax xam ngeen bitim réew, mag ñi ne ko mag ñi nag ñu yewwu lañ. Sëñ bi bu waxee ndax xam ngeen dangam, dañ ko ne xam nañ ko de, dañ ko wax ne boo na ci dimbalee nu jël, te lam leen laaj mën nañ ko xam-xam nga, waaye ngir bëgg xam-xam fi ne tey koo xam ne yërëwut ci sëñ bi noonu lañ ko daa xàmmee. Bu sëñ bi laajee dara bu ca indi ay xam-xam di wax xam-xam boobu dañu xam ne kii loolu xam ne sëñ bi day noppi du ca leeral, ci lañ xam ci te kooku mag ñi dañ ko daa mere sax ku mel noonu. Moo tax sëñ bi masaa laaj dañ ko wax ne boo ci baaxee de Mbàkke nu jël, mu ne leen maanaam mu laaj leen lu ngeen ci xam, kenn ku ne wax lam ci xam. Léeg-léeg da leen laaj lu mel ne laaj bi da leen laaj kenn ku ne wax, am ñu ne bitim réew mooy nga dem ci leen ci xamoon de mooy dem ci réewum jàmbur mu bokkut ak sam réew tukki fa, loolu la ñuy wax bitim réew. Sëñ bi ne ko loolu di nuru na ko, waaye bitim réew dëgg-dëgg mooy fii nu ne, mooy adduna bii nu ne. Ma réew ma mooy foofee nu jóge woon fa suñu borom tabaaraka wa taala. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna wa anna ila rabbika al muntaha. Foofee mooy kër ga, maanaam fii dañ fee tukki si rek te war a delluwaat nag. Te am na ñoo xam ne dañ delluwaat ci réew ma, waaye am na ñoo xam ne ci yoon wi lañuy faatu. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Waaw, moo tax delluwaat Sëñ Tuubaa daana wax lu am solo, daana wax ne bu ngeen dee ñaan na ngeen ñaan Yàlla sunu borom sàmm te jofal nu te may nu jaamu te nangul nu ko. Maanaam xikk maa ngi noonu yoo xam ne ci wolof la, maanaam xikma bi sëñ bi ci wolof fi ne dañ ko dajaloo, waaye sëñ bi dara bu ko solo. Yàlla na Yàlla sàmm te jofal nu. Jof xam naa mag kilifa yi xam nañ ko, waaye gone yi ndaw yi xamuñu lu jof si. Maanaam sàmm bi yóbbu jur gi ca àll ba bañ lekk naan, xam nga àll bi lu ne ngi fi, ay till ngi fi, ay gaynde ngi fi, lu ne ngi fi, mën nañoo fàddu jur gi xam nga. Buñ delsee ci jàmm nag te dara xewut nag, loolu mooy jof si, mooy dem nañ sàmmi ba delsi, lekk def la ñu war a def lépp ba delsi waat. Moo tax da wax ne bu ngeen di ñaan da ngeen wax ne yàlla na Yàlla sàmm te jofal nu. Maanaam adduna bi ku fi ne te suñu borom sàmm la, moom seytaan dana la fëkk wala leen ki la. Te boo fi mën nga fee ne it li feeg delluwoo ca Yàlla itam jof seegoo, te may nu jaamu te nangul na ko. Maanaam jaamu gii ngay jaamu itam boo jàppee ne sa kattanu bopp la itam yaa ngi ci erreur. Képp sëñ Abdou Xaadir mu baax ma dana wax ne jàmbaar amut, xawma jàmbaar, maanaam ku ñu dimbali laa xam.
Maanaam yal na Yàlla sàmm te jofal nu te may nu jaamu te nangul na ko itam, ndax mën ngaa def lu baree bari te Yàlla nanguwu ci dara itam. Moo tax ñaan gu am solo ngi noonu, sëñ bi dana wax ne ko ñaan. Moo tax maa ngi woon ci, waaw, sëñ bi ci jataay yooyu sëñ Basiru wax ne ci leen di xamal nag seen sikki bakkan, di leen xamal dëgg-dëgg diine ji, di leen sóob nag ci taxliya, mooy génne ci mboolem sikki bakkan yi ak jàngoroy xol yeeg yi nga xam ne du melo yu baax. Di leen sóob itam ci melo yu baax yi nag, waaye di leen sóob ci loo xam ne sëñ bi daana ko wax lu bari ba mooy li ñuy wax jam'ul himmati alallaahi, mooy sa yitte jëpp yëpp nga def ko muy jenn yitte, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala, ak dëddu àdduna, ak it looy bëgg ak looy jàpp nga def, nga jàpp ko ngir Yàlla. Koy jàppit nga jàpp ko ngir Yàlla, koy bañ mbaa koy teqalikool it na Yàlla tax. Sa xol it sëñ bi dana wax ne nga wutal ko kaso, mooy nga tëj ko ci kaso xalaat ci mbindeefi Yàlla yi. Làmmiñ wi nga tëj ko ci kasob, dégg nga, tudd Yàlla. Cër yi nga tëj ko ci kasob topp Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na loolu, nee na sëriñ bi ci leen daa yar, di leen tërbiya ba ko ci kum ci gis na nag ne saw melo jag na, mu yewwi la, yabal la, dégg nga, ci bërëb boo fa demee la sëñ bi doon def ci yow nga di ko def ci ñeneen. Am na ñoo xam ne bu ñu demee ci bërëb, seeni mbokk dañuy gis taarub sëriñ bi ak leeru Yàlla gi ne ci ñoom ak melo yu kawe yi nga xam ne moom la sëñ bi doon def ci ñoom. Loolee ñu xemmeem loola, ñenn ñi dañuy ñëw jébbalu ci ñoom, ñenn ñi nag dañ leen fay bàyyi dem ci sëñ ba nga xam ne moo def ci loola ci ñoom, ñu ànd ak moom. Léeg-léeg itam ñu siyaar si. Loolu ma ne ni mooy gàttalug ni sëñ bi daa tërbiyaa mag ñooñee ña njëkk ànd ak moom. Loola bu ca boolee nag ay mbir yoo xam ne xëy na duñ ci mën a taxaw, mooy fonk jàng alxuraan. Alxuraan dafa bokkoon, jàng alxuraan moom dafa bokk ci dundug murid gi. Kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Maanaam sëñ bi, maanaam dafa bëgg murid bi bis bu set bul xëy suba ba ngoon te jàngoo alxuraan. Wa laazimu tilaawata alquraani fi leyli wan nahaari bil imkaani. Maanaam lu jàppandi rek ci alxuraan ji na nga ko jàng, waaye bul xëy suba ba ngoon te jàngoo alxuraan. Loolu dafa war a bokk. Xam nga dana am kullu yoo xam ne dana wax ne am na kullu yoo xam ne ay bégle la. Kullu muridin bi yaluuzu yasaadu. Loolu sëñ bee koo xam nga, képp ko aju ci man, kullu, képp ko aju ci man rek faaw nga texe. Waaye dafa am yeneen kullu nag yoo xam ne daa mat di bàyyi xel, mooy ndigal yi. Kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Dégg nga? Waaye itam da leen daa sóob itam ci jullig mbooloo. Fi ne loolu dafa bokkoon ci murit. Fi ne sëñ bi Cheikh Mouhamad Abdallah Alawi ci an-Nafahatul Miskiya nettali na ne am na koo xam ne bëkk néeg la woon ci kër gi. Nee na sëñ bi da koo bàyyi ci kër gi dem julli ji ñëw fekkaat ko fi. Mu laaj ko lu la tee ñëw ci mbooloo mi? Mu ne ko day gan ñi ma nekkoon ak ñi ma doon toppatoo. Mu ne ko laa, yow de seetal ci dëkk yi fu la ci neex rek nga dem fa te bàyyil ma sama kër gi. Man mënuma dëkk koo xam day julli julli mbooloo ba noppi maanaam di toog ci kër gi. Fi ne yaakaar naa sëñ Modou Lamine ko nettali ci boo xam ne nee na daa wéradi, ñëw ci jàkka ji fekku ko fi. Xam nga sëñ, nee na sëñ bi laaj ko, ñu ne ko daa xaw daa wéradi. Nee na bi mu duggee ci kër gi mu yëg ne sëñ baa ngi ñëw, mu génn gàttandiku, mu ne ko laa, yow dama yaakaar da ngaa tëdd bu mënatoo dara nga loolu tee julli si. Ne ko dama yaakaaroon maanaam daal di dëpp, sëñ bi daa dëpp, ne ko dama yaakaaroon da ngaa tëdd ba mënatoo dara. Nga xam sëñ bi daa jóge ci jàkka ji dem di ko seeti këram. Waaye ba mu demee nag sëñ bi mu gàttandu ko ci buntu kër gi, mu ne ko laa, yow damaa jàppoon da nga tëdd bu mënatoo dara nga di ma gàttandu, laa, yow war mënoon ngaa julli si. Ne ko mi ngoog. Moo tax boo seetloo Cheikh Ibrahima Diop Mashari bi muy tagg murid yu njëkk ya dafa wax ne yatluuna da'ban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Maanaam dafa bokk ci seeni melo mooy alquran moom dañ koy mën a jàng, di ko mën a mokkal. Ba léegi si wax dëgg Yàlla loolu mi ngi fi. Waaye itam dem jàkka itam baagante yoon jàkka ji dafa bokkoon seen melo. Sëñ Mbàkke Buso it loolu leen tagge, laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarsi bil juradi. Yooyu ay mbir la yoo xam ne dafa bokkoon ci murit. Lu mel ne xiyaamu leeli, dundal guddi gi, loolu dafa bokkoon ci murit. Maanaam Cheikh Abdou Lahad daana wax ne maanaam nelaw guddi ba mu jeex ginnaawam lan ko xam, ndax nee na jamonoom kenn ñimewut mu woo la, ndax waxtu wu ne mën na laa woo itam, te ñimewoo mu woo la nga ñëw di wane ay ngëmmeen ak yooyu. Moo tax nelaw loolu maanaam ci murit, murit gu njëkk nelaw guddi moom ba mu jeex bokku ci woon. Xiyaamul layli da cee bokkoon. Ndax sëñ bi dara wax ne képp koo xam ne bëgg na Yàlla bëgg gu wér, saa yu demee ba ñëpp nelaw, kenn ku ne la la neex nga nekk ca, nee na maanaam yow foofu la ñuy xamee ñi bëgg Yàlla, ñooñu moom ñooy jug ngir janloog seen borom tabaraka wa taala.
Di déyaale ak moom. Fa kullu man xubba ilaahi daa wa anhu yarqudu layaaliya maa fa kaadibun kama li Daawuda salaam awxa alayhim salaatu wasalaam. Nee na koo xam ne wax nga ne da nga bëgg Yàlla ba noppi nelaw guddi gépp ba mu jeex, nee na la nga wax wérut. Ñi bëgg Yàlla, guddi gi mooy seen waxtu yi gën a neex, ndax ci lañuy toog fi kanam seen Borom di ko toroxlul. Lii laddatun fi dillati wa xuduuci wa uhibbu bayna yadayka safka dumuuci. Sëñ Tuubaa loolu daa wax ne man su ma amee yitte damay bàyyi ba guddi jot rek. Ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama leylu qad daja. Nee na bu ma amee yitte wala dara jaaxal ma, damay bàyyi ba guddi gi sori, nee na ma toog janloog moom di ko ko ñaan. Moo tax sëñ Moodu Xari Sil nettali na ne julli na gee moom sëriñ bi, ñu gis ko mu sol yére yu weex tàll, toog tàllali loxoom di ñaan ak déyaale ba fajar, bañ nodd fajar. Waaw, radiyallahu anhu. Moo tax murit moom day dundal guddi gi nag moom. Liggéey yeeg yëpp dëgg la nag, ndax liggéey yi ñun ñëpp kenn ku ne am nga liggéey, waaye liggéey yi boo ko toppee dana la xañ yu bare bari nag ci murit moom, wax dëgg Yàlla. Waaye murit day faw mu sacrifier daal lu bare bari, ndax Yàlla yombut, xam nga, xarit Yàlla yombut te moo am njariñ, wutal Yàlla yow mii ba am baa nga dee, loolu la sëñ Bay Jaxate wax. Te Yàlla moom boo ko bëggee moom day wax ne ayyuhal aashiqu maana xusnina mahruna gaalin liman yatlubuna jasadun mudnin wa ruuxun fil ana wa jufunun laa taduuqul wasana. Faw nga xaw a maanaam rey bakkan bi. In turid waslana fa mawtuka shartun, loolu la waa ji wax. Maanaam suñu Borom moom boo ko bëggee faw nga xaw a rey sa bakkan nii sëñ bi, moo tax nga am Yàlla. Yàlla sëñ bi ña ko amoon xaw nañoo tuskare de. Sëñ Tuubaa mi ci moom wax na ne nabbahtukum maana ala kaddin bada li qabla an ara ridan mu abada. Maanaam xëyuma suba rek mbir Yàlla am lii ma am nii, déet. Nee na damaa jaar ci coono yoo xam ne te nam ko waxee fi ne moom lu ko raw la amee, na ma Yàlla jégal. Maanaam Sëñ Tuubaa lim jaar moom xajut ci doomu aadama, wax dëgg Yàlla, ci dundu doomu aadama. Moo tax nag murit bi moom bu demee ba guddi jot war naa fàttaliku la sëñ bi waxoon ne ko bal qum sarian xiina yahjahul wara li wajhihi jalla fa kaabidil wara fa kaabidil kara. Ndax maanaam xiyaamu leeli dafa bokkoon ci kii. Sëñ xool murit gi léegi ngi gisee loo xam ne xar baax la ba léegi bu ñu koy nettali, mooy sëñ Mamour Diarra 100 rakka la daa naafila ci guddi gi, te Alxuraan la ci tari nag ba mu jeex lañ wax. 100 rakka yi moom sëñ Basiru Jóob moo ko nettali. Sëñ Daam Abdourahmane Lo Alxuraan jëpp la daa naafila di ko tari ba mu jeex ci ñaar rakka. Te nee na bu daa wax ne bu ma ko bu ma maanaam nee na ci mujj gi, ci mujjëm ba ci bi mu nekkee mag, nee na da koy laaj, mu ne ko loolu de du dara, maanaam bu ma koy tari daanaka daal doo ko yëg sax, du ma ko yëg sax, ba ni mu nekkee mag da koy def. Te moom yéemul boppam de, dafa wax ne man ki ma gën a yéem mooy Maam Cheikh Fall mi nga xam ne mboolem doomi ceddo yeeg ñëpp fi ne tàggat na leen ba dugal leen ci murit. Sëñ loolu Minanul Baaxi Xadim xam nga nettal na ko. Fi mu ne Maam Cheikh Fall moom xam nga wax nañ ne sëñ Modou Xeyri Jaxate wax ne daana wax ne Alxuraan jëpp daana ko naafila ci 10 rakka. Alxuraan jëpp da ko mokkaloon, daa ko naafila ci 10 rakka. Fi ne borom Daaru Muxti moom sëñ Abdu Xudoos, mag ñi fee dañ daa wax ne ñetti kaamil la amoon yoo xam ne boo ko boolee mu dib kaamil. 20 isib lay jàng waqfam, 20 isib yi muy toogee ci jataay bi, ci mbooloo mi, ak yeneen 20 isib yi muy naafila, boo ko boolee mu dib kaamil. Mag ñëpp sëñ bi foofu lañ nekkoon. Waaw, boo ku mel ne sëñ Masamba, maam sëñ Masamba moom daa duppi woon sëñ Tuubaa, moom la sëñ Tuubaa daa def, loolu la doon jéem. Dégg naa loolu la ko borom Daaru Muxti daa wax ne ko yow da ngaa bëgg nim, da ngaa bëgg a mel nim sëñ Tuubaa. Waaw, te loolu moom du yomb, du yomb. Moo tax kon dundal guddi gi fi ne sëñ Mansoor Jaw mu baax moomee wax na ne moom néegam da caa defoon buum goo xam ni lim ci jublu mooy bu bëggee tëdd wala mu nelaw wala mu gëmmentu rek buum gi xëcc ko. Maanaam xiyaamu layl dafa bokkoon ci murit. Waaw, xam nga sëñ Modou Balla, mel na ne maa ngi guddal sëñ Xaadim, sëñ Modou Balla mu baax ma fee ca Darou Mouhty. Ba du ma ba waxtu bi du jeex nag, bismillah. Sëñ Modou Balla dafa nett lu am solo loo xam ne nett li bi xaw naa gudd. Sëñ Moustapha Absa ndeysaan radiyallahu anhu, doomam ju baax ji, daana ko nettali, moo ko nettali ki ma ko nettali. Waaye ku ñuy wax Cheikh Ndiaye Jolof bind na ko ci téere bi mu bind ci sëñ Modou Balla. Maanaam bu gudd la, gàttal gi mooy booba dafa am at moo xam ne borom Darou Mouhty bu masaa dem Njaaréem, kër sëñ Balla Coro lay dal. Biir kër sëñ Tuubaa kenn dawu fa dal, xam nga sëñ Tuubaa biir këram moom rek moo fa daan ne ak njabootu boppam gi ak yenn bëkk néeg yi.
Waaye biir kër ga dawuñu fa dalal kenn. Moo tax mag ñi ku masaa ñëw da nga am sa këru bopp ci kër ca dëkk ba mbaa sa dalu bopp. Borom daaru nag booba kër sëñ Balla la da am at moo xam nag Cheikh Abdou Khoudoss sax daana ko nettali, borom sëñ bi joom moo ko wax ne nga ñëw ci biir kër gi, nga xam ne ko fa wutal ab dal. Dal boobee nag borom daaru wax nañ ne ñam àndal ñëpp da leen a bàyyi kër sëñ Baye sëñ Balla Coro, waaye sëñ Moodu rek la àndal ñëw ci biir kër gi. Yàlla def nag booba sëñ bi am guddi goo xam nee na sëñ Moodu nee na man fi ñu ko dalal, xam nga kër sëñ Tuubaa dañ daa def ab néeg nii def mbaar ci kanam. Sëñ Moodu nee na ci mbaar mi booba ndaw la, tuut tànk la, ci mbaar mi nee na lay tëdd, borom daaru nekk ci biir néeg bi. Nee na moom li mu fàttaliku mooy bu julleegee dana ko séen mu toog di def ay lawraatam ak i njàngam ak i naafilaam ba moom ni mu nelawee, bu yeewoo it dana ko séenaat ci der bi, waaye xamul kañ lay nelaw. Nee na dafa am guddi goo xam nag dafa ne tëdd fa ci mbaar mi, fekk ne sëñ bi ndekete ñëw na di seet si borom daru, di ko jéggi nag ay yoon. Te sëñ booba da doon defar si ataaye, nga xam day indi table yi, indi kii bi. Te sëñ bi ni ma ko waxee, borom daaru moo dañoo xam ne bokk na ci diggam ak sëñ bi, maanaam lépp lu ko sëñ bi digalul da cay maandu. Fi ne bu gisoon mu yóotu dara ba nar a kii da koy seetaan rek, bu ne ko defal nag mu def, waaye bu ko deful moom da koy maandu rek. Moo tax sëñ bi moo doon jël ay jëli bagages yi di ñëw, léeg-léeg mu indi ataaya, léeg-léeg mu indi dégg nga ay kaas ñëw di teg, di ko jéggi nag moom sëñ Modou. Nee na ba mu noppee nag ci la muy def nag ci la ko yee, di ko wooloo ñenn ci mag ñi, ñett ci mag ñi, dama xamul ñett ci mag ñi, damay bañ a jaawale, waaye Cheikh Ndiaye lim na ko. Ñooñee nee na nag la ca xorom nag li tax may nettali bi mooy sëñ bi bi mu ko yee neen day yéemu ci nelaw yi sëñ Modou Awa Balla yi, ne la man de Modou laa fekk fii muy nelaw ba ma gëj a gis kuy nelaw ak léegi kenn xamul kañ la. Nee na mag ñi mu ko doon wooloo itam ñett la ci mag ñi, damaa xamul sëñ Massamba Diop Sam, yaakaar naa am na ñett daal ñoo xam ni kenn ku ci ñëwit dana la nettali ne la Modou de laa fekk fii muy nelaw, man de ba ma gëjee gis kuy nelaw ak léegi kenn xamul kañ la. Nee na bi ñëwee mag ñi itam bi mu ñëwee sëñ bi daa taal ataaye di leen defaral ataaye, waaye da leen a laaj nag ñoom mag ñi kenn ko mu laaj la yow nooy nelawee. Ñii am ku ne ko maanaam man dinaa julli gee def nangam nangam ba guddi gi sori sori ma mos tuuti nag bala kii rek ma gaaw jógaat. Kenn ku ne wax la ngay nelaw, moom nag mu ne leen man de fi ma tege baraade bi ba nii mu baxee nii li may nelaw du ko ëpp, ndax du ma ko xaar fenn. Te fi mu toog sëñ Basiru sax daa wax ne fi mu toog di séddale xéwal yi fi ne fi ñuy séddale reer bi mu toog nii ci seen wet foofu li ci ëpp léeg-léeg ngay gis léeg-léeg nga gis ko mu ne gàmm nii, te ay nelaw foofu la yemee, loolu foofu la yem, guddi gi du nelawaat moom sëriñ bi. Ndax mësta am nelu lalub tëdd fi ne lal boo xam ne tëdd ko tax a jóg mësu ko am. Waaw, jëmm ji yéeme ngi noonu mooy Sëriñ Tuubaa moom. Maanaam mësta toog ci kaw sax nag lal yooyu noonu mus cee toog ci kaw. Waaw, ndeysaan, radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon dafa am yoo xam ne ci ak murit la bokk, yooyu mënoon nañ cee waxaat lu mel ne sellal. Maanaam ak murit sëñ Mat Lamin dafa wax ne boo ma laajoon lu mu doon mën naa la ko gàttal ci mooy ixlaas, mooy sellal, mooy looy def yàlla tax, looy wax yàlla def, looy jëf yàlla rek tax, doo ko def ngir lenn wala leneen wala leneen lu may yàlla. Waaye dëddu adduna itam dafa bokkoon ci maanaam woyofal adduna, adduna xolo koy dëddu, maanaam fanfud yadal qalbi li zuhdin fiiha, ni ko sëñ bi waxee, waaw, ni ko xaqiqatu zuhdi, ni ko bi qawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin li samat, loolu la sëñ bi wax. Maanaam xol mooy dëddu adduna. Nit ki mën naa sol yére yu taq, yore melawu doy waar te fekk dafa bëgg àdduna. Mën ngaa ñàkkit te fekk yaa gën a bëgg àdduna, ndax maanaam bëgg àdduna fañ koy xamee mooy nga yor, maanaam boo yoragut mënuñoo xam ba xam bëgg àdduna wala bëggoo ko, ndax mën ngay wax ak bëgg àdduna, waaye am na yoo xam ne boo ko yoroon fii ne mën ngaa soppiku soppiku gaaw. Moo tax mag ñi dañ daa ñaan yàlla na ko yàlla def suñu loxo te bu mu ko def suñu xol. Waaye ak murit nag dëddu àdduna da ci bokk. Sëñ Tuubaa daana wax loo xam dinaa koy nett lu bare bari, danaa wax ne man adduna dama doon dàq di ma dàq di ma dàq ba mujj nee na suñu borom ci ne ma taxawal, maanaam ñu ne ma taxawal, neen bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yëpp. Danaa wax nag ne képp ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moom yi. Waaw, ku bëgg a agsi fi man neen da ngay jéggi adduna moom yi. Dégg nga, kon adduna buñ fàtte ne rasulullahi bi mu fiy jógee sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lastu axsha alaykum, lastu axsha alaykum an tushriku baadi, maanaam ragaluma ngeen bokkaale sama ginnaaw, walakinni axsha alaykum dunya an tanafasuha, adduna rek laa ragal. Dégg nga, te loolu maanaam jullit yi ginnaaw lu yàq rek adduna ko yàq. Dégg nga, waaye toroxlu ak woyoflu itam ak ñàkk gis sa bopp, loolu itam ci murit la bokk.
Waaye sàkku lu lew itam, liggéey, loolu dafa bokk ci murit. Yooyu yëpp mënoon nañ cee taxaw, waaye xëy na liggéey bi maanaam waxtu wi du ko maye. Waaye xidma itam, li ñuy wax xidma mooy lépp loo mën a jëf, nga jëf ko ngir Yàlla kese kese kese, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Loolu ba tey ci murit la bokkoon. Loolu nag mënoon nañ cee indi ay misaal ci dund mag ñi, mag ñi seen maanaam himma bi ñu amoon, yitte ji ñu amoon, waaye xam naa loolu moom du ci xaj, dama xamut waxtu yi mel ne dem na. Ah, maanaam damay bañ mu gën a kii de, mag ñi day maanaam mën na maanaam, waaw, ma joxe ci misaal. Bo sëñ bi waaw, kon booy boo nu taxaw foofu rek te ñaan ba xëy na bu fekkee ne kii na, ndax buñ bëggee gën a mën naa gën a gudd. Noo ngi jéglu bu baax. Waaw, mi ngoog, waaw, mi ngoog, mi ngoog, ndax Yàlla, ndax Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndax alhamdulilah, ndax Yàlla, ndax Yàlla.